Moo ko jiite saa si tembe mi ngi def kéem kàttanam ngir def ko ci benn document boo xam ne moom la ñuy jagleel njiitu réew mi, muy document boo xam ne njiitu réew mi da siy jot ba noppi laataa ñuy amal cérémonie bi tëj dialogue national bi samedi ci ngoon ca palais présidentiel.
Mi ngoog, Fatou Abdou, ban jàngal lañ ci war a mën a def ginnaaw dialogue bi ba nu ko lancé ñaari ay bés ngi nii? 8 ci ay tomb am nañ ci, wala 8 kon ci ay commission jébbal nañu déjà seen ay rapport, ay consensus am na ci ak déggoo. Lan la ñu mën a xaar ci njiitu réew mi ci wàllu clôture bi?
Alors, li ñu ci mën a jàpp rek mooy ñi répondre ci dialogue bi, ils ont été récompensés ci li nga xamante ne moom la ñu gis ci le plus souvent. Bokk na ci li nga xam ne mooy modifier article L29 bi nga xam ne dana permettre ku ci mel ne Karim Wade ak Khalifa Sall amaana ñu mën a bokk ci élection présidentielle 2024. Ñi ci bokkul nag, mu doon amaana sanction ci ñoom ci li nga xam ne waroon nañu ko mën a am te amuñu ko ci. Loolu lay wundu. Maintenant, ku ci nekk ak interprétation bi nga ci am ci li nga xam ne moom mooy boobu dialogue, nga xam ne ñi demul également joxe nañu seen ay raisons yi war a tax demuñu. Liñ ci mën a jàng rek mooy dialogue la boo xam ne wutewul ak dialogue yi doon am. Dem leen ngeen discuter, le dernier mot me revient. Cette fois-ci également encore, loolu le président de la République def, muy nañu dem waxtaan, am ay points yoo xam ne d'accord ñu ci comme nañu ko defee woon. Léegi moom mooy tranché ci li nga xamante ne mooy yooyu point, muy jox dëgg sax ñenn ñi jàppoon ne dañ leen di woo souvent ci waxtaan, mais ki nga xamante ne moom moo yor cëggal guyam te à chaque fois moom mooy jël dogal, moom mooy le président de la République. Parce que une question aussi importante comme une personnalité neutre boo xamante ne war nañu ko am pour mu organiser élection yi, bu fekkee ne d'accord nañu ci, entre autres points yoo xam ne c'est très important, lu dul dañuy dem ba ci moom pour que ñu xool fan lay mujjee. Kon am na ci lu bari loo xam ne des na ci fi ñu doon xaar dialogue bi te malheureusement aboutiru fa.
Mi ngoog, ñu wax ci leneen, Fatou Abdou, ci saisine bi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci Cour pénale internationale. Juan Branco di avocat français bi, avocat Ousmane Sonko, wax ne daal nay saisir CPI di Cour pénale internationale ci mu ubbi ay l'enquête jëmale ko ci crime contre l'humanité gi mu bëgg ñu saytu ko ci yenn ci ay responsable politique sénégalais. Bokk na ci njiitu réew mi moom président Macky Sall, il jëwriñ ñu dénk wàllu biir réew mi, ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome. Beneen plainte itam déposé nañu ko ci réewum France. Ci élément bi nag ñu leen di suivre, Fatlay Mbaye Diop sunu ndaw daal dinay sampab laaj ba xam ci ñenn ñi nga xam ne tudd nañu leen en tout cas ci crime contre l'humanité boobu ak plainte wu ñu déposé, ba xam yoon dina leen mën a daan, ak itam lan mooy mission wu CPI du Cour pénale internationale. Ñu teewlu ko.
Taskatu xibaar yi nekk ci bitim réew xëyee ko fan yi, Juan Branco, avocat français bu Ousmane Sonko, daal di porte plainte ngir nag ñaan ab enquête contre Macky Sall ak yeneen i autorité ngir crime contre l'humanité ci CPI. Ginnaaw ba information bi génnee rek, ñenn ci njiitu état bi daal di ci addu. Jëwriñ ji yor wàllu bitim réew jàpp ne lii doxalin bu ñàkk xorom la te xalele. Maître Sidiki Kaba itamit ànd ci loolee, mel ni ne kuy wax ne nag lii ka mbirum rëy Lamine donga la, ndax seeni tontu gi nekk na tontu bu war ci bu fekkee ne rek daal nañuy cité ab président sénégalais fële ca Cour pénale internationale ci ab demande d'enquête. Même bu fekkee ne bi les demandes dañ ko rejeté wala ñu nangu ko, li ci mënti am rek, li ni mel dina nekk ci histoire u Sénégal. Maître Aïssata Tall Sall nag di wax ne CPI mënul prononcé wu tant que rek am na benn justice nationale mi ngi daal di topp bu baax fee yooyu nga xam ne ñoom moom lañ leen bëgg a topp, ndax nag lii war nañ ko banaliser wala doon loo xam ne Sénégal war na cee jàng. Li ci mënti am, liggéeyu CPI dafay daal di complété, waaye nag du remplacer benn yoon système pénal yi nga xam ne am na fii sunu réew, ngir wax ne rek bu fekkee ne moom topp na ay poursuite, day fekk ne dëkk boobulee amul volonté ngir daal di koy def wala daal di engagé ay poursuite.
Falaye Mbaye Diop, jërëjëf. Fatou Abdou, jëwriñ ñu dénk wàllu affaires étrangères, maître Aïssata Tall Sall, dafa suufee lool tuutal décision bi nga xam ne wala doxalinu Juan Branco. Waaye est-ce que le fait que ñuy tudd turu Sénégal ci ay Cour pénale internationale, CPI, mënut a def ak jeexital?
Waaw, image buy rafetul pour le Sénégal quand même, parce que Sénégal dañu koy yóbbu ci kanamu Cour pénale internationale, wala bu ñu ko daan wax aussi du am jéego yi nga xam ne aujourd'hui am na ko ba nga xamante ne un avocat français dem na ba jege ci li nga xamante ne mooy yóbbu les dossiers yi nga xam ne mën na ko fa yóbbu pour clamer Sénégal. Donc c'est pas bon pour l'image du Sénégal. Bi ñu génn ci ay manifestations nga xam ne foo mënti dem, on parle aujourd'hui du Sénégal et malheureusement du ñu wax ci Sénégal ci li nga xam ne mooy image yu mujj yu lu rafet, mais dëkk boo xamante ne dafa am ay jàmmaarloo, dëkk boo xamante ne ay ndaw dañu ci.
Ñàkk seen bakkan ci ay manifestations, daanaka ñuy wax 11 de manière officielle et certains parlent même d'un nombre boo xam ne ëpp na loolu. Mais non, CPI bu ñu ci taxawee, est-ce que mën nañu ci am yaakaar? Parce que nit dina toll foo xam ne ci réew, su fekkee ne à chaque fois dañuy am ay jafe-jafe, ñi nga xam ne ñoom ñoo war a éclairer li nga xam ne mooy lanterne sénégalais yi, duñu ci indi lu leer. Muy on parle de 14 morts au mois de mars et jusqu'à présent commission d'enquête bi ñu waxoon amul benn solution. Kenn xamul quel est l'état d'avancement ci li nga xam ne moo ñeel enquête bi. Yaakaar dootul amati. Bu ñu tolloo encore ci 16 yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan et jusqu'à présent ñuy dégg force occulte wala yeneen sans pour autant ñu dem ci enquête bu leer, loolu day tax yaakaar du am ba lu judd rek dañuy foog ne foofu la ñu mën a utijee li nga xam ne moom mooy wéeruwaay ba ñu teg Cour pénale internationale. Man awma ci yaakaar ci Cour pénale internationale. Ma jàpp ne il faut que les Sénégalais s'organisent bu fekkee dañoo bëgg a libérer ci soit waxtaan wala xool moyen pour libérer les détenus politiques, mais pas parce que dañuy dem bootu ci Cour pénale internationale pour trouver une solution ci loo xam ne mën na am une durée de 10 ans pour que ñu mën a gindiku xam dëggantaan ñi nga xam ne moom la ñuy poursuivre. Mais du maintenant naka la Sénégal di organiser woo ba ñu génn ci situation de crise bi ñu nekk, mais du CPI moom moo ñu ci yóbbu. Donc illusion laa ko def man. Mais non, ñi nga xam ne dañu ci am yaakaar nag parce que dañu amatul espoir ba tax na lu jóg ñu xalaat ne solution la, ñu dem bootu ci loolu. Mais Cour pénale internationale mënu fi nekk, maanaam mënuñu jël suñu confiance teg ko ci ñoo xam ne ñun mën nañu am suñu souveraineté, wutal suñu bopp solution ci suñu ay problème, fexe ba ñu def une enquête indépendante, fexe ba li nga xam ne ñu ngi koy dund te ñenn ñi jàpp ne du yoon, que mu mën a arrêter et que ci ñun kese la mën a jóg.
Mi ngoog Fatou, leneen lu soxal xibaar yi, xam ngeen ne 5 fan képp des ñu tàbbi ci Eidul Kabir, muy Tabaski. Ca noonu itam ONAS suñu dénk, muy kuréel wu ñu dénk wàllu cet yi ak cetal gi jëm ci canaux d'évacuation yeeg yi ni mel, mi ngi amal ak wërngal, maanaam tournée, ngir saytu jafe-jafe yi askan wi mën a am, jëm koy mën a saafara. Ña nga woon ci Parcelles Assainies. Boobu léegi tournée bokk na itam gën a wax ak askan wi ci anam gi ñuy jëfandikoo canaux d'évacuation yi. Chargé communication bu Office national de l'assainissement du Sénégal ma nga woon ca Parcelles Assainies. Gis na ne jafe-jafe yu ñu am léeg-léeg mooy bu ñu tàbbee ci feetub Tabaski, ñu ci bëri dañuy jël dari xar yeeg ak desitu xar yi di ko sotti ci canaux d'évacuation yi, te loolu mën nay andi gàllankoor ci askan wi ci seen jafe-jafe dëkkuwaay ak yi nekkin. Ca noonu itam moo tax ñu doon amal yooyu lekk wërngal ak tournée. Ñu teewlu ci yaay Nafisatu Diop.
Woon tey ci commune Parcelles Assainies, waxtaan ak ñoom ndax Tabaski bi mu ngi yegg si, ñu leen ñaax rek ci attitude bi ñu war a am vis-à-vis du réseau d'assainissement. Donc mbaax yi, bopp xar, deru xar yi, bu ñu ko defee ci réseau bi daf koy bloqué, te bu ko bloqué dafay indi ay bouchons yi nga xam ni mooy indi déversement d'eau usée dans la rue. Te ñu ngi jëm tam ci hivernage. ONAS ren particulièrement dafa teel a commencé les opérations pré-hivernage. Donc bu ñu de li ñu ci def yëpp, bu ñu gestoo tey Tabaski bi jàll, ñu buure ko ak mbalit ak déchets solides, alors que dispositif pour jël déchets solides yi am na avec l'UCG, dafay indi ay bouchons yi nga xamante ne mooy indi problème aujourd'hui ci réseau bi, et bu hivernage bi jotee mooy indi problème mu inondation.
Directeur exploitation ONAS daal dinay dikkaat ci ndox yu bon yu nemmeeku ci cité Bellevue, ndax xam ngeen askan wa dañoo génnoon démb ngir reeteet ko jafe-jafe gi ñu nekk ak ndox yooyu de. Situation la bu nga xam ne boobu leeg cité mi ngi koy dund nekk ci Hann Mariste. Bu ñu sukkandikoo ci Pedra Si, dara waralu ko lu dul ab blocage ñu nemmeeku ci conducteur AK4 bi. Mu mel ni kon loolee ñoom wax na nu ne daan ci taxaw ak dispositif bu am solo ngir mën koy saafara. Pedra Si, ñu teewlu ko.
Gis nañ ni ci conduite bi nga xam ne moo traversé autoroute bi dem ci route nationale bi, connecté wu ci conduite 1400 bu Cambérène bi, foofu moo am blocage sur à peu près 300 mètres. Ah donc bu ñu ko gisee loolu ci lañ nekk. Loolu bi ma amee nag commencé nañ liggéey bi, mais xam nga usine bi.